Benn ba mooy baraxlu mi ko jiitu am fanweer mbaa ñu gis weer wa mu leer naññ. Danañ xamee ci loolu ne kon koor gi war naa daal tàmbali ca bis ba ca sës. Kenn képp nag bu gisee weer wa, bu dee ci yoonu Maalik moom du tax kenn woor ku may moom. Moom mu gis weer wi teg ci bëtam moom war naa dogu ci woor. Su ko waxee kenn gëmu ko itam ba tax mu bañ a woor, faaw war naa fay alamaan. Ndax moom ci gàttal daal koo xam ne moom gis na weeru koor wi ak lu mën di am rek moom war naa dogu ci woor. Su wóorul rek war a fay bis boobee ba noppi fayaale alamaanu koor boole ca. Waaye nag bu dee ca kori ga moom bu ko wóoree ne léemu seen weer wala it te mënu koo saxal ci kaw am keneen ku ko wéttali ñuy ñaar mbaa ñu ëpp ñaar, menn moom rek moo gis weer wa ca korite ga, du saña wori. Day yéene wori ci xolam rek, waaye wori dëgg-dëgg bu fés buñ xamee ni moom mii gis ko gis weer yi moo ko tax wori moom du ko sañ, ndax dañuy bañ ubbi bunt boo xam ne naafiq yi dañ ciy tàmbalee ku dem ba bëgg a wori rek daal di man gis naa weer wi wori naa. Kon ci terutel weer wi moom jenn jëmm rek bu gisee weer wa war naa woor, du ko sañ a bañ. Waaye nag ca kori ga moom bu ko gisee itam day wori ci xolam te bañ a wori wori gum fésal. Ba tey am nañu ne mën naa wori ca biir wori goo xam ne ko wax kenn du leeral ne gis ku ma gis weer yi moo ma tax a wori. Ba tey sax bu fekkee dafa toll tolluwaay boo xam ne ku ko gis muy lekk ka naan mu jàpp ne la ko tax a wori du gis kum gis weer wi leneen la, mel daa fekk mu nekk ci tukki wala fekk muy jigéen joo xam ne day nuru ne daa amee baax, xam ne koo gis jàpp ne daa toll rek ci mënta woor moo ko tee woor, loolu kon ba tey mënees na ko.
Am na sax ca dëgg-dëgg ñaari nettali yoo xam ne boo ko déggee day mel ne kenn ku maandu rek mbaa nga ne kenn kuñ doyloo rek bu seeree koor ga dal nay sax. Benn nettali bi Ibnu Abbas moo ne sàmmu arab dafa ñëwoon ci yonante bi ne ko man de gis naa terutel weer wi. Yonante bi ne ko ndax yaa ngi seere ne Yàlla rek ay buur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax yaa ngi seere ne man Muhammad mi Yàlla ma yónni? Mu ne ko waaw. Yonante bi ne kon Bilaal jógal yéene ne ni ñëpp maase ci woor bu ëllëgee. Jaa arabiyun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaala inni ra'aytu al-hilal fa qaala atashhadu an la ilaha illa allah? Qaala na'am. Qaala atashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Qaala na'am. Qaala ya Bilal addin fi nnaasi fal yasuumu gadan. Rawahu Abu Dawud. Ak nettalib Ibnu Umar mu ne nit ñi dañ doon séentu terutel weer wa, ma gis ko dem ne yonante bi man de gis naa ko. Yonante bi daldi woor ba noppi itam digal nit ñi ñu woor. Mooy waxaan Ibni Umar qaala tara annaasul hilaala fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anni ra'aytu fa saama wa amara annaasa bi siyaami. Rawahu Abu Dawud.
Kon seetlu nga ne ñaari net lii moom bu ci nekk dëgëral na ne kenn képp ku maandu mën naa saxal ne Ramadan dugg na te warees naa woor. Waaye nag bu dee ci yoonu Maalik moom dañ dul sukkandikoo ñaari net li yooyu, ndax ñi gëstu addis yi nee nañu ñaari addis ñi benn bu ci nekk dafa doyadi. La leen dëgëral rek mooy benn ba may doole ba ca des ci ànd gi ñu ànd rek, waaye bu dul loolu moom addis bu ci nekk boo ko beree daif lay doon. Kon jàppal ne Yoonu Maalik bi nga xam ne moom lañ topp nag ci ndigalul sëriñ bi, moom ñaar ñu maandu rek ñoo mën a saxal feeñu weer wa, mbaa boog mu ëpp ñaar, ñaar ñu maandu mbaa ñu ëpp ñaar, mbaa boog mu àgg ci doon mbooloo mu bare bari moo xam ne ñoo ñëpp nee nañ gis nañu weer wi, te ku seet da ngay wax ni ñii daal mënuñoo kompaloo wax ne gis nañ ko te gisuñu ko. Benn ñaar ñu maandu mbaa ñu ko ëpp mbaa mbooloo mu bare noonu daal wax feeñu weer wa, ñu sukkandikoo ca loola. Ba tey it bu fekkee gisuñu ñaar ña maandu ña nga xam ne ñoo teg seen bët ca weer wa, gisuñu itam mbooloo ma nga xamee ne ñoo wax ne gis nañ ko te kompaloo mënta am ci ñu bare noonu, waaye am na ñaar ñu maandu ñu nettali jële ca ña gis wala jële ci mbooloo mu demee noonu, wala am na mbooloo mu bari mu demee noonu nettali nu gisug ñaar ña gis wala gisug mbooloo ma gis. Ba tey loolu lépp sukkandikuwaay la, wéeruwaay la ci xam ne weer wa sax na warees naa woor.
Kon takkal rekk ne kenn ku maandu moom lu mu maandu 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 bu gisee terutel weeru koor wa moom rek moo war a woor, ak nag keneen koo xam ne moom du faral yittewoo séentu weer wi, day bàyyi rek ba dégg ne feeñ na mu daldi woor, ba feeñ na mu wari, waaye moom amul jenn yitte ci googu wàll. Kooku nag moom su ko kenn ku maandu rek waxee ne weer wi feeñ na, war naa jàpp ca loola daldi war a woor.
Ndegam nag alquran ne faman shahida minkumu shahra falyasumhu, hadis ba ne suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Al Buxaari yi andi na ko, Muslim itam noonu. Kon nattabli wuñ ne fa weer wa feeñe moom daañu war a woor, ndax nag loolu daa war a matale adduna sépp sépp fu ab jullit nekk rek bu déggee ne barab sàngam weer wa feeñ na fa, ne bon fu ca weer wa feeñ rek war fa ca des. Mbaa nga ni nun ñi fi nu nekk ci Sénégal bu weer wa feeñe woon sax Makka mbaa feneen ak feneen ni ki Jakarta ci Indonésie koor warnu foofu nag jàppal ne am na ak wuute goo xam dafa yàgg lool. Am na ñu ne adduna sépp lañuy jàppee benn barab nga xam ne fu mu fi wéree ne weer wa feeñ na foofu rek ñëpp ñëpp ñoo war a jàpp ca loola woor. Am ñu ne déedéet, barab ba nga xam ne fa la weer wa feeñe ak ña dend ak moom nga xam ne mën nañoo bokk waxtu wu ñuy seenu weer di ko gis, foofa rek la koor gay ware, waaye lu gën a sori loola rek koor du leen war, duñu sañ a woor sax.
Ñoom ñu ne li ñuy wax ittifaaqul mataali'i ak ixtilaaful mataali'i dañ ko cay seet. Bépp gox boo xam ne seen diggante sorewul noona ba mën nañoo bokk di séentu weer, fu fa weer we feeñ rek ñoom ñëpp ñu war a woor. Waaye nag lu gën a sori loolu moom duñ ca sañ a bokk, mooy mu feeñ feneen fu bokkut ak foofa du tax koor ga war leen. Nga jàpp baax nag ne wuute boobu wuute bu yàgga yàgg la, tàmbalee ci jamono njëkk ja ba ci jamono ji nu toll. Bul defee ne day wuute bu yees. Li yees kay moom mooy am ñoo xam ne dañoo fab seen mbir yépp wékk ko ci waa Màkka, nga xam ne bu Màkka jàppee ñu jàpp, bu Màkka bàyyee ñu bàyyi, takk rek seen mbir ci Màkka. Loolu moom mooy lu yees loo xam ne yàgguta am, te léegi daa mel ne am na ñu ko def muy ay kuréel wala muy ay réew. Daa am na ñuy wax naa ndegam weer wi wenn wi la, kon jullit ñi War nañoo mën a bokk benn bis bu ñuy woor aka wooree ka nangam ak nangam ci xeeti jaamu Yàlla yi aju ci weer wi. Waaye loolu du ci ab takk, ndax jant bi li ëpp ci waxtu yu julli yi mi ngi aju ci jant bi, te jant bi benn la, te seetlu nga ne moom xeetu julli yi kenn xalaatu ko takk ci wenn waxtu ne ñëpp ñëpp ñooy bokk wenn waxtu wu ñuy jullee. Loolu xel
boo ko dee seet waxtu yi julli juróom julli ñëpp ñoo ko bokkle ci waxtu ñu ko war a takk, waaye nag ni muy dikkee ci jamono day wuute wuute goo xam ne doy na waar. Boo seetloo waxtu wa Màkka yi julli ak waxtu wa waa Amérique di julli ak waxtu wa fii di julli, te ku ne yaa ngi ko takk ci ndigal li nga xam ne moom la hadis ba waxoon ci ba muy wax waxtu julli, te ku ci nekk xam nga ne la nga def mooy yoon, mooy lañ la sant, ca ngay amee ngërëm. Mel ne weer wi it noonu rek moo ci gën a wóor. Ba tey it am na xadiisu Ibni Abbaas boo xam dane Umul Fadl daa yónni woon ndaw ca Muhaawiya ca Shaam, ba ndaw li ñibbisee nag fii ci Madina, Ibnu Abbas ne ko waaw, loo xam ci weer wi? Mu ne ko foofee ca Saam day guddik àjjuma lañ gis weer wi. Fekk nag bi ko Ibnu Abbas laaj day ci mujj gu weer wa, Ibnu Abbas ne ko nun day gaaw lan gisoon weer wi, te it dañuy woor rek ba nu am fanweer mbaa boog nu gis ko ci séentu bu njëkk bi. Ndaw loolu ne ko waaw, dangaa mënta doyloo gis-gisu àjjuma ja Muhaawiya jàpp ba woor, doo doyloo looloo? Ibnu Abbas ne ko déedéet, nun lii lañu yonante bi digaloon.
Ba tey boo seetloo da ngay wax ne jullit ñëpp ñoo bokk ci ndigalul seen koor mi ngi tàmbalee ci waxtu wa fajar fenke yam ci ba jant ba soxee. Waaye seetal rek léegi waxtu wa jant bi fenk ak waxtu wa muy so ni mu wuutee ci barab yi ci àdduna.
Waxtu wa fajar di fenk foofee ca Makka bañ war a bàyyi lekk ak naan, maanaam war a jàpp koor ga, ak waxtu wa fajar di fenk ca Amérique bañ war a jàpp koor, ak waxtu wa fajar di fenk fii ci Sénégal ban war a tàmbali koor. Ba tey itam wàllu soxu jant bi say boo wax ca loolu wuute nañ wuute goo xam ne kenn xalaatu koo dëppale, kenn du jéem a wax sax lu ko nuru, ku ko wax ñu ne la danga àndut ak sam xel.
Sunu réew mi nag moom di Sénégal, Yàlla da ko wuutaleeg réew yu bare bari ci àdduna bi, ba tax na daal jekki di wax naa nañu seet nu ñu defee benn di woorandoo mbaa lu ko nuru, mel na ne moom matut a jéem, ndax nuruwul daal ne ku ko jéemit dana sotti.
Te it ni ñu jàppee ne jullit ñi bokk bis bu ñu wooree mbaa bokk bis bu ñu waree mbaa bis bu ñu tabaskee, niñ defee ne noonu la amee njariñ, boo ko dee seet amewu na benn njariñ bu may ci saahir rek mu mel ne bennoo nañu, déggoo nañu. Ni ñu defee ne it kenn ku ne jàpp ca la nga jàpp, boo gisee la doy woor nga woor ci kori ga noonu, la doyut nga bàyyi. Ñoo defee loolu day wàññi dara, waaye mel na ne amul wenn wenn wàññen wu may nag. Ñu bari ci ñuy parparloo dañuy jàpp ne lañu gis rek mooy dëgg, lu bokkut ak moom du dëgg. Lañ jàpp rek mooy sunna, lu bokkut ak moom du sunna. Mel ne bu ñu waree tàmbali koor gi mbaa bu ñu waree wori, ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne ñoo ànd ak waa Màkka, mbaa dañu ne fu weer yi feeñ rek ci àdduna bi ñu war a woor mbaa ñu war a wori, dañu daal tàmbalee wax fi saasa ñëpp yi dégg ne nun lii la ñuy def te li ñuy def mooy sunna.
Bu fekkoon ne kilifa gu ñu laaj wala boroom xam-xam bu ñu laaj ci réew mi day leeral ne sunu réew mi day moom dafa am lu fi am loo xam ne wuute naag li am ci yeneeni béréb yi, ndax am na fi ñoo xam ne Dañoo jàpp ne rek fu weer wi feeñe ci àdduna bi ñépp war a jàpp ca loola. Am ñu jàpp ne barab ba mu feeñe ak ñañ mën a bokkal di séentu rek ñoo war a bokk jàppandoo mbaa ñu bàyyeendoo. Amit ñoo xam ne dañoo takk seen mbir rek ci waa Màkka, bu waa Màkka jàppee ñu jàpp, bu waa Màkka bàyyee ñu bàyyi. Bu waxee lii bu noppi teg ca ne waaye nun nag danoo bokk ci ñi jàpp nangam ba tax na nangam la ñuy def.
Daal di ñaan teg ci ne ñi nga xam ne itam bokkuñu ak ñoom gis-gis, ñun ñëpp wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la, kenn ku ci ne yal na ko Yàlla dëppaleeg ngërëmam ak yërmandeem. Bu lépp demee woon noonu rek du am dara dara luñ mën a gis ci luy wàññi ci wuute boobu nit ñi di faral a wuute ci weer wi. Bu dee nag ci ñi nekk ci yoonu Sëriñ Tuuba moom, Sëriñ Tuuba teggil na leen lépp luy coono ci wet gu ne, te weeru koor wi moo ci raw. Daa waxoon ne maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowal weer, waaye dénk naa leen na ngeen folli seeni nopp te fal seeni bët. Bu ngeen gisee weer wi woor leen mbaa ngeen wari bu dee ca kori ga, mbaa ngeen am fanweer. Loolu nag kon ñu nekk ci yoonu sëñ mag bi ndigal loolu rek ak fu ñu mën di nekk ci lañ war a tënku bu wér a wér, folli nopp yi te fal bët yi buñ gisee weer, woor buñ ko gisut dem ba matal fanweer. Ba tey nag ñu bañ a fàtte ne bu dee ci nun ak ci ñu bare bari gis ga lañuy sukkandikoo, duñu sukkandikoo wax yi ñi nga xam ne ñoo xam xam-xamu asamaan seeg jaww ji. Lu may nag manees naa dimbandikoo seen xam-xam yooyu ak seen gëstu yooyu, ndax day am waxtu woo xam ne weer wa nekku fa bañ di ko gis, nga xam ne ku ne gis na ko daa juum rek mbaa mu gis lu ko nuruwaay yooyu jamono weer wa nekku fa woon sax bañ di ko gis. Moo tax kon li ñu sukkandikoo mooy ci sa bët, waaye nag mën nañoo dimbandikoo itam xeeti xam-xam yees yi nga xamee ne daañu ci xamee ay tegtal yu wér a wér yoo xam ne mënees na caa sukkandikoo. Nu far nag waxaale foofu, soo woore woon ci dëkk bi dem wooree ji ci beneen, mel ne nga tàmbalee koor gi fii ci Sénégal dem nag Màkka àggalee fa koor ga, te fekk na waa Màkka ñoo jiitoo woon waa Sénégal lu mel ne benn bis ca kumte la. Wala nga tàmbali woon a woor foofee ca Màkka, nga xam ne ñoom ñoo njëkk a gis weer wi daal di tàmbali, yow nag nga tàmbalee ñoom ba noppi ñibb si fii, ñu àgg ci di wori. Nooy def? Takk-takk bi gaaw lool te yow ma jàpp rek mooy barab ba nga tàmbale woon koor ga doo ko seet, barab ba nga xam ne fa la la koor ga fekk rek da ngay bokk ñooña àtte. Nga xam ne bu fekkee Màkk nga ume woon ñëw fii ci Sénégal, ngay topp rek waa Sénégal, bis bu ñu woree rek nga wori, bu ñu woriwul bul wori. Doonte sax da ngay woor fanweeri fan ak benn mbaa ñaarit, fi nga nekk rek jàppal àtte booba. Am na nag ñu ne ndegam wóor na leen ne ba nga tàmbali koor ga tàmbali ga wéroon na, boo demee rek ba am fanweer da ngay wori, ndax weer moom mënta weesu fanweeri fan mooy gën jaa bareem. Boo tàmbali woon fii koor gi nag dem Màkka, waa Màkka di wori it da ngay wori rek. Bu fekkee ne nag li nga woor ci yooyu jamono boo ko wàññee mat 29 duñu la fayloo dara, ndax dañuy jàpp ne weer mën naa doon 29.
Waaye nag boo wooree foofa 28, ñoom ñu wori da ngay wori, waaye du tee nag nga fay mottali. Ba tey nga seetlu ne boo bàyyi ko woon fii di tukki, nga dugg nag avion mbaa leneen lu gaaw loo xam ne fala jant bi soyee day wute lool ak fa nga bàyyi ko woon. Ko benn ba mooy baraxlu mi ko jiitu